Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, comme ni leen ko waxee woon rek, fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila du jour ci diiru weeru koor bi yépp. Tey di seen guddik 13, ku ci naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom benn yoon. Képp ku julli rakka yi, des na ko tabaxal ñeen lu rëy ca aljana. Njël loole des na ko ca defal juróom-ñaari néeg. Juróom-ñaari néeg yu ne dina am junniy lal, lali wurus lay doon, lal bu si nekk soxna dana sa nekk. Dana mel ni ku wóor 70 at, mel ni ku jaamu Yàlla junniy at. Kon boog loolu mooy seen guddi 13 ci weeru koor. Képp ku ci naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom benn yoon. Kon boog jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla nangul suñuy koor.
Yaa xayra dayfin ataa.